Kon nag mbokk yi, ngir jeexal waxtaan wi, ñu ngi koy bàyyee ak sunu sëriñ, Sëriñ Mamor. Yàlla na Yàlla kàttanal ko, Yàlla may ko wér ak mboolem taalibe yépp. Ñi ngi waxaale it gone yi seen bis le 17 août la, 17 fan ci weeru août. Ku fi forit ab portable mu indi ko fii ñu toog, daa am ku réer le portable. Kon ñu bàyyi kàddu gi ak sëriñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, ñoo ngi lay sant bu baax ak sëriñ Cheikh Babou. Defe naa ne li nga fi wax tey ci yar ak ci ndaw, àdduna la sax, yemul ci, yem na ci régler lu bari ci àdduna. Te loolu lépp nga génne ko ci koo xam ne dafa daj lu nekk ci diine, muy sëñ Touba, ba tax lépp luñ mën a feeñale doxiinam ak yéeneem, nga xam ne mësta dugg ci dara loo xam ne dafa wóote ak sunna. Loola ci leeral woo xam ne dafa tege ci xam-xam, tegewul ci bakkan, tegewul ci xel. Loola liggéey la boo xam ne Yàlla na leen ko Yàlla fay. Kon li ci des mooy ñi ngi gërëm ñépp te di leen fàttali ne bés bi dañ ko jagale woon sëñ Ibrahima Mbacke, kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Waxoon ne bis yu mel nii su ñëwee dañuy tànn ci kilifa yi, waa kër sëñ Touba wala ki ci njabootam ñépp, xool jéem koo xam, jéem koo gëstu, jéem caa jariñu, dencal ko ñi nga xam ne ñoo ko bëgg jariñoo ëllëg. Kon sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo fi teewaloon sëriñ Ndaam, ñu ngi lay ndokkeel te di la xam ne liñ ci jublu woon mooy loolu, ngeen sonn ci ànd ak njaboot teewal fi sëriñ Ndaam, nga xam ne taalibe yi bég nañu, jullit yi fi nekk yépp it bég nañu, nga nuyu ñu jot lu ñu ziyaare lu ñu sëriñ bi. Bu loolu wéyee tamit ñu fàttalikuwaat ki nga xam ne ba may wax ne mooy doomi sëñ Touba ji mujj ci àdduna, mooy sëñ Saalix. Nagi ni si daaw fekk ko fi. Kon ñu fàttaliku ko, ñaan Yàlla ci barkeem ak barke Cheikh Ahmadou Bamba, mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ak jullit yi, Yàlla taas nu ci seen barke te yokk seen leer. Loolu it ñu xamaale loolu. Kon daanaka mbir yi ku ko doon jël par benn mën nga fee tàmbaliwaate wax, te loolu jaratu ko. Defe naa dégg nañ ko, ndax sëñ Xaadim wax ji leer na tubaarkàlla. Ndax wax bu fekkee ki koy wax gëm na ko, xam ko rek, day daal di yomb. Wax ju ñuy lijjanti rek mooy jafe. Wax joo xamut it nga xam ne danga koy làmbatu rek, kooku yi day jafe. Wax joo gëmut it nga xam ne dangaa bëgg ñu bég ci, waaye nekkul ci yow it, boo ko waxee ba noppi danañ ci bég, waaye du dugg ca biir. Loolu amu ci. Kon nag loolu kon Yàlla na ci Yàlla te yàgg nga ci it. Ñi ngi gërëm Cheikh Babou, moom itamit jàmbaar la, waxtu wu ne muy feeñal pas-pasam di bàyyi liggéeyam, te loolu it lu am solo la, ndax yar li nga wax ci yëf yi buñ ko doon tàmbali par benn day gudd, waaye dana ci am yoo xam ne itam muy déviation yi ak dérapage yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax toujours, muy nekk ci biir yoon yi. Du yoon murid rek de, ñëpp la am jafe-jafe, ndax tasawuf mooy ak cëriñ. Ak cëriñ li mu doon firi, damay wax ne sama maas gi ñooy indi jafe-jafe, ndax doomu sëriñ ak sëriñ, sëriñ lu ñuy liggéey la. Doomu sëriñ mooy koo xam dafa judd ca yëf yi rek, nga xam ne xamul sax fu yëf yi jóge. Kooku lu ne mën na caa dugg, waaye loolu sax mën nañ ko lijjanti, ndax xëy na ku la teg ci yoon wala ñu wakk la jommul nga dellu. Waaye ki mës sa xam luy cëriñ, nga xam ne mës sa xam diine sax far, judduwu ca, yaruwu ca, gëmu ko lool, kooku bu fekkente ne moo dem ba diine bëgg koo nangu far, wala li ma doon nettali ci naar bu masoon a dem ci barab boo xam ne dafa doon Kilifa boor yu njëkk ya, Yàlla def ko mu may ko lool, muy ku yaatu tey yaatal mbiram. Mu jóge gànnaar, dégg ñu ne nit ku baax la, ku yaatu la, mu ne da koy ñaani ndimbal. Kooko it di koo xam ne saa bu waxtu jëfandikoo jotee añ lekk, day bokk ci biir mbooloo mi. Yàlla def naar bi ñëw, fekk waxtu añ jot, ndekk kookaa ngi ci biir mbooloo mi, mu dend ak moom. Bi mu dendee ak moom, xamul ne moom la dendal, waaye naar bi far di ko siis, di ko buux, sonal ko lool ci biir ndab li, te xamul ne mooy boroom yëf yi. Di ko buux, di ko buux ba mu daal xat lool, ba bañ noppee nag, mu ne nag dama bëgg ñu yóbbu ko ci kim ko tax a jóg. Ñu joxañ ko ko ne ko kooku la. Mu ne kon loolu moom jëratul mu di ci sori. Waaye jikko ja tax kooko woo ko, jox ko gileem, jox ko la ci ànd lépp, sëfal ko ko mu dellu. Dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo fi def turoq yi, nga xam ne du woon loo xam ne ay wujje la wala ay wuti nit, dañ doon liggéeyal Yàlla ci nit ñi. Mu mel na ñoom léegi ñi ngi bëgg am ay jafe-jafe, ndax koo xam ne xamoo lu mu ca dugge, ñëw na muy jariñu, rawatina nag nun ñi ko sëñ Xaadim waxee léegi, nun ñi ci yoon wi ñoo gën a am jafe-jafe, ndax sëñ Tuubaa li mu daj ak li mu daj ci Yàlla, nga xëy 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 bëgg a yombalal ko mbirum Yàlla, yombal goo xam ne moom defu ko woon te bind ba fi, loolu rafetul. Loolu nag dafa am loo xam ne pesom kanam dañ ne boroom a koy faj. Maa ngi gis bërki démb koo xam ne dafa doon def thèse am ci Los Angeles, tubaab la. Mu ne ma dafa ñëw Touba di def ay enquête am ci ay recherche am yu mu doon def. Nee na dem ci benn barab, ka ko jiite ne ko yoonu murid wi day sax danañu fi mu ne daanaka xalaat nañ ne ñeneen na ko war a jiite ñu dul Mbàkke Mbàkke yi. Mbàkke Mbàkke yi seen xel nekkul ci yoonu murid sax, jiite sax sawaruñ ci. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara mi boo ko waxoon ne ko tey yaay jiite, du ko xalaatu ko woon sax, ndax jiite gi mu ko def mooy sëñ Saliou bañ fee nekk wala doomi sëñ Tuubaa, te loolu bëgg ko. Kon ña ca des it kenn toogul di xaar kala mag jóge fa ngir nga yilif ko, yooyu nekkul ci seen bopp. Kon kay xalaat ne mbirum nguur la mu muy xalaat te bokk ci, gëmu ko, xamu ko, xamul sax diine far. Bu demee ba defe ne ay pexe wala xalaat ndax mbewte wala mu jàpp ne jariñu na ca, loolu dafa bari ci tariixa yépp nag la. Loolu yépp ñu bàyyi ko xel. Yëf yi defe naa ne sëñ Tuubaa bu fekkoonte ne ay lijjanti la wala ay xaatim wala ay sunguf, kon dana bari ay millions yi sëñ Tuubaa. Kon Yàlla kenn du ko nax. Mbirum Yàlla du lu ñuy lijjanti, du lu ñuy làqar ci, lu ñuy liggéey la. Ñi fi newoon bàyyi fi njaboot, bàyyil fi seeni njaboot ñu liggéey fi. Sëñ Tuubaa wax ne kër gu nit dugg na fa ngir wut fa, ñoom it ñu nangul ko loolu, muy tareexa yépp. Ñooñu bàyyi fi ay njaboot ñu jaar ca loolu, jàng, am xam-xam, dégg xam-xam, ndax dégg xam jàng ak dégg bokkul. Jàng boo gisee Alxuraan waraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina, loolu jafe-jafe daf cee bari lool. Ndax léeg-léeg da ngay defe ne soo jàngee rek xam, jàng ku ko def xam, waaye dégg bala nga ko mën def dangaa gëm te am foo jëm. Waaye làmbutu rek moo indi jafe-jafe. Lii ngay wax ci lii jafe-jafe yooyu am ci yi nga xam ne moo am léegi. Boo demee Touba, boo demee Tivaouane, boo demee foo dem, fekk fa ñoo xam ne yaa leen yar, wutul leen bourse, jàng leen ñu am baccalauréat, nga jox leen bourse ñu dem, nga delsi, ñu delsi, nga xam ne la nga leen jàngaloon sax far fàtte nañ ko, parce que dugg nañ ci domaine boo xam ne mënatu ñoo dégg. Ñu far ñëw wëlbati ko def la am noonu. Loolu dafa nekk loo xam ne du fula. Moo tax jàng dafa doy waar. Loo xam bu fekkente ne gëmoo, loo xam bu fekkee amoo xalaat, loo xam bu fekkente ne jëmoo fenn, dalay gën a rek réeral. Ndax jàng bu fekkente ne xam nga te sa xol rafetul, kooku bañ a xam dara sax moo koy gën. Yooyu yëpp nag mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñu di ko bàyyi xel, te xam ne yëf yi du nguur, du matériel, du pouvoir, nekkul loo xam ne tamit leen ñooñu mag ñu la leen taxoon a jóg du loolu. Sëñ Tuubaa lu dee def na ko, lijjanti na nag ba tubaab yi li ñuy bari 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 ay pexe, fexe nañ ba noonu mu daan def rek di géew diggante su mu am temps lu mu tuuti tuuti, te moom mësuta am jot, mësuñu ko bàyyi itam, fu mas a nekk ci kaso lu nekk wala ñu di ko xool. Waaye teewul mënuñu woon a fexe ba fànqal ko bind na lu mu war a bind. Moom ku la ciy mën a wax Na lay indil mën na, ndax daf ko xamoon na ni jamono, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne addis yu dul jeexa fi ne yoo xam ne dara du ci dëgg. Ay junniy junniy addis yo fi nekk yoo xam ne naar yi rek ko créé. Loolu am na sax, maa ngi gis ko am xorom ko naan dafa am usine bu daan tëgg ay addis ci Bagdad. Loolu itam mu ngi ci jamono, ñi ngi ci sëñ Touba. Kon luñ ciy waxit, lépp lu dëppoo ak alxuraan ak sunna, moom bind na ko, bàyyi na ko fi, amul dara ci erreur luñ koy wax. Lépp loo xam ne tamit dañ koo wax te fekk dëppawul ak loola, ñu bàyyi xel na loolu fi lañ ko fekkoon, ku ne am nga ci sa wàll. Kon ñi ngi gërëm ñépp, di leen sant, di sant taalibe yi, di sant njiiti daayira yi, di leen gën ngeen bennoo. Ndax dafa am loo xam ne taxut a jóg daayira. Daayira du pouvoir bu nit di jiitu nekk buur, du alal ju ci am. Dafa daan coono sax la, ndax lu ne danga ko dégg. Nun ñi nga xam ne sax lu ne dañ koy dégg. Léeg-léeg am na benn bés benn nit bind ma ne ma danaa la def ci internet. Ma ne ko internetu Yàlla moo gën a garaaw, ndax wa ma tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuhaa, te itam aqrabu ilayhi min hablil warid, sa moo la gën a jege sa bopp. Nga xam ne kon li nga wax ci communication lu am solo la. Dafa am ñoo xam ne Yàlla dafa ki gën a jege nit, bu fekkente ne am na lu am nëbboo ko sa bopp, yaa ngi jéem kooko, defe naa keneen mënu laa yàqal. Loolu dañ ko def phénomène, waaye dafa mel ni sax damay wax sax Yàlla ba dafa am ay lobby communication. Ndax lu tax lu mel noonu di am, nga xam ne balaa nit a bég rek, inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu bil ladina amanu lahum adabun alim. Yàlla ci boppam bàyyiwul dara. Kon dafa mel ne ndax damay gis ne ñi nga xam ne sax damay wax Ablaye Mbaye ñoom ne ko yéen ñi ma gis, yéen ñi nga xam ne yéen a daan tudd waxkat sax, damay gis ñi ci gën di wax wax ju rafet ñoo ci gën a tedd. Boo leen gisee ñee leen tax dañu yiw, dañuy nekk ci melo woo xam ne, waaye koo ci gis muy xastaate ak di wax, foo ko gis da nga ko yërëm, te ca loolu àddina ak àlaxira.
Moo tax sa baay dimbali na.
Waaw. Waaw, waaw.
Dimbali na ma de.
Waaw.
Dama ne woon ma ñu xot sa gémmiñ gi ñaaroo kay naa ko taxul.
Waaw.
Bàyyi ngeen tudd yow.
Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog. Waaw, loolu kon dafa mel ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon daal ginnaaw waxtu wi jot na, te sëñ Xaadim li nga fi wax doy na sëkk. Li ngeen fi waxit ci mbokk yi fi jël yépp, sëñ Moustapha ak Abdourahmane. Waaw, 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 sunu mag, sunu rakk, c'est Aliou. Def nga lu baax, ndax yëf yi nii rek la demee. Amuñu frontière, yëf yi ñépp a ko bokk. Ñun xamuñu loolu. Li fi mag ñi bàyyi woon dañ koy dëgëral, waaye fii moom du fi yàqoo. Lii nga def rafet na lool, moo tax tudduñu la ci jar la nga lañ la nga daraje àdduna ji, ndax loolu jëriñu la dara yow. Lañ fa fekkoon moo ëpp doole loolu, te du jeex mukk. Kon ci googu anam lañ la joxe kàddu. Kon nag ñi ngi gërëm kilifa yi fi ñëw ñëpp, ñi fi teewal président ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi teewal. Ak ginnaaw loolu fàttewuñu bàlloo ji, ndax moom itamit da daan ñëw, waaye dafa retraité, bëggoon naa ñëw, waaye horaire avion bi la wax ne heure yi muy ñëw fii dafa fekk mu wéy, waaye ñu xam ne duñ ko fàtte mukk moom itam. Ñi ngi koy sant bu baax, ndax lii day bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko fi sos te am na pas-pas. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaanal Yàlla ñu fekkewaat ko ay at ba Yàlla def réew mi def ci jàmm. Ñi ngi ndokkeel autorité américaine yi fi nekk, di ndokkeel police bi, ndax seen kilifa ñëw na fi ci suba wax, Sénat bi fi ñëwoon ak ñi nga xam ne ñooy maire bi. Ñi ngi nuyu sax président Bush, parce que ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne ñoom moom moo fi nekk président. Ñun du ñu def politique, waaye def politique firiwul ña nga xam ne ñooy ay kilifa ñëw teral la, yaatal la, may la, nga di leen sant, loolu itam ci la bokk. Kon ñu ngi leen koy gërëm, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, jigéen ñi ak góor ñi, yéen itam Yàlla defal leen jàmm, defal leen ko ci seen njaboot. Yéen jigéen ñi seen taxawaay rafet na, Yàlla defal leen jàmm te ngeen gën a góorgóorlu ci seen wàllu sëriñ yi. Kenn ku ci nekkit boo amee sa kilifa na nga ko téye, bu leen wax ne fii aada yi lee la ak la aada yi lay la, loolu ay wax la rek. Na ngeen téye seen kilifa yi, ku ci am kilifa na nga ko téye, te moom itam mu jàpp la te yërëm la. Kon ñi ngi sant ñëpp, yàlla na ko Yàlla fekkewaat ay at te def fi jàmm, defal ko njaboot gi, defal ko kilifa daayira sëñ Mbàkke ak sëñ Gumba ñoom ak xale yi, ñi ngi leen di gërëm, ak sëñ Bachirou Lo mi nga xam ne mooy imam bi, ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci taxawaayam bu rafet. Ñi ngi leen di gërëm, ndax moom itam loolu la, bu ko taxawul woon dana bett ñu bare.
Waaye taxawaay bi tamit rafet na, ñu ngi la ci gën a encouragé bu baax, te xam ne lu la war nga di ko def, kooku bu ko ñëpp defoon kooku dara, kon jàmm na ñooy. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, kon balaa seen doog ñaan rek, ñu jàllale fi ñaari kàddu rek. Benn bi mooy dañoo bëgg a wax mbooloo mi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale ci journée culturelle Cheikh Ahmad Bamba yi am ci Amérique. Te it nit ki bu la jàppalee war nga leen a mën a wax ñi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi, xam leen ne ñooñ ñoo la jàppale. Ku mel ne Egg Boss la ak MoneyGram ak BHS ak Royal Air Maroc ak Sénécar Tour. Ñuy ñaan nag sunu mbokk yi, comme ñoom ñoo ñu jàppale, ñu jàppale leen te ñu may sëriñ bi nag mu génn ba pare, ñun ñuy soog a génn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, xanaa kii rek laa fàtte woon. Charles mi nga xam ne mooy waaw, dama ne Charles rek laa fàtte woon, ndax dañoo ànd ak moom te muy koo xam ne mooy doomu Balo bi ko fi teewal. Moom itam ngeen gën koo téye bu baax, ndax am na pas-pas ba mu ci nekkee ba léegi mos a dolli ginnaaw. Ñi ngi koy gërëm di ko sant bu baax.
Sëñ Moustapha dafay xamle Abdourahmane mu ne nga déposé Bahima Chambi. Abdourahmane mu ne nga déposé Bahima Chambi. Te it docteur Faye, bala ngay dem, sëñ Moustapha nee na nga ñëw ci stage bi fekk ko fi. Jërëjëf.
Ñu tàllal loxo.
Tàllal te ñu toog ngir Yàlla ak yonent bi ba sëriñ bi génn. Li fi masoon a am bañ a amati. Nañu toog ba sëriñ bi génn. Ñi ngi koy ñaan ñëpp ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Touba. Ñi ngi leen di fàttali guddik Soxna Jaare gi bu subaa. Bronx lay amee, waxoon nañ leen adresse bi ci bëccëg. Mboolem taxi yi xam nañ fa, 7 dollars rek moo leen fa yóbbu. Ñëpp bàyyi ci xel, incha Allah. Ak la kaat guddi gi ñu jagleel suñu Adama Gueye. Tàllal leen.
Bu ñu noppee ñu may sëñ bi. Bu ñu noppee ñëpp may sëñ bi.
Amiin, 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 amiin. Loolu fi ak yàgg fi addi yombul. Loolu fi ak yàgg fi jaay Rasulullah barke Sëriñ Tuubaa daraja yoon sëriñ ak sëriñ bi nga yàgg fi sa bopp yëpp. Amiin.
Ahmed Saloum Diagne, sa permis feeñ na, mi ngi fii.
May leen sëriñ bi mu génn. Ñoo ngi ñaan ñëpp ñu toog may sëriñ bi génn. Ñoo ngi ñaan ñëpp toog may sëriñ bi génn.
Ahmed Saloum Diagne, Ahmed Saloum Diagne, sa permis mi ngi fii. Ahmed Saloum Diagne, Virginia, Ahmed Saloum Diagne.